Aywa, mbiri Prodac.
Ànd ak moom doo réer de, lu daaw loo wax am na tontu.
Bilaay, mbiri Doro Gueye la ñuy ñëw, Assane, PDG Doro Gueye. Daal Doro ku ñu miinoon la ci nguurug Macky Sall. Bi Macky Sall daanoo nag, bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañu mooy ñuy njëkk a daanu. Am lan teg benn Sénégalais ba mu ameel xaalis su toll ci 1 milliard 300, ñu teewoon ko ci, après mu am liberté provisoire. Ñu ni mu ni dana fay su génne li ci des. Ginnaaw baat gisoon naa ay rumeur ñu ne daaw na daaw na, mais comme awma ci woon xabaar. Daal léegi certitude bu weer leer am nañ ko ci ni dem na. Jaare na ci yoonu suuf bi. Waaye yoon ngi commencé teg lenn lenn ci ay moomeelam. Moom mi di Doro mi am leen teg yoon te bàyyeeguñ ko mu génn mu jaar ci yoonu suuf bi. Waaw.
Waaw, xam nga lu mel noonu dafay jaaroon si côté ki ñu téye woon te dëkk Géejawaay, Lat.
Lat Diop.
Biñ naan yoon nangu na ay ba nangu na ay kiyam ak nangu na ay kiyam. Bi mu si discuter après, El Hadji Sandiogou am lu mu si wax, am benn kilifa gu ma woo confirmer ma comme li El Hadji Sandiogou wax. Xam nga journal yi bu ñu dee bind, xaj na seen gëstu wala seen xam-xam dafa des wala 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 wala. Ndax koo xamante ni dafa am leen woon ak yoon, mu ni mën naa fay, yëkkati joxe mu des, mu ni loolu dana ko fay. Jekki-jekki dem te yëgoo. Ñu ni génn na réew mi, nga ne nangu nañ lim amoon fii Sénégal. Loolu du demee noonu.
Du demee noonu.
Non.
Nu muy demee léegi?
Ni ñuy demee noonu mooy dañ koy wër ba mënuñu koo gis. Buñ ko wëree ba mënuñu ko gis, ñu defal ko mandat d'arrêt, ni ko fuñ ko fekk dañ koy jàpp. Ba pare daal di koy woolu ni ko ñi ñëwal. Bu fekkee kiiw nag, ñu def procédure, bu ñu ko àttee daan ko, daal di koy saisir, jël ay bagaasam. Loolu la ñuy def, mais nit ki duñ ni yaakaar nañ ni daw na rek nangu nañ ay bagaasam.
Léegi lii la kilifa gi waxoon te nga ni moom la Alaaji wax, moom lu mu wax lu wuuteeg lii nga wax.
Waaye li Alaaji waxoon, Alaaji dani nangu ay bagaasam mënut a, waaye mënutoo see am accès. Ginnaaw daw nga dem, génn nga réew mi. Ñu ne ah, ginnaaw kër gi moo ko moomoon kat, na ko yoon saytu.
Waaw, mooy rek Assane, mooy nangu gi ma la.
ba nga xamante Non, loolu du nangu.
Maanaam yoon dajee tegandeegum loxo.
Non, maam yoon day ñëw ni la kër gi amatoo droit jaay ko, amoo droit luyee ko, ndax nekkoo fi. Sa compte banque bii nga am Sénégal, amatoo droit dem di si tibbub xaalis, amoo droit yónnee suñu jël sab xaalis. Mais ba tey yaa ko moom. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg loolee nga moom ko, nga daa nga ñibbi si waat, boo ñëwee nga demal sa bopp tibb wala nga demal sa bopp tijji sa kër dëkk. Ba yoon atte la, ba daan la, ba saisir la, ba say avocat ñëpp d'accord, ñu doog a dem jël la nga yor. Mais li fi yëg loolu amut, nangu ay bagage mënta ne.
Mais d'après li ñu wax, dafa am ay yeneen dossiers yu ko fa fekk.
Yu mu fa mën di fekk, kenn mënu koo nangu, ndax damay dégg bi nguur gi ñëwee ak léegi ngañ ga lay na rek, xaw ma ban journal la koy bind, ngañ ga lay na ñu nangu nañ ab moomeelam. Mel na nguur gi moom dafay nekk rek pour nangu ay moomeeli jàmbur. Ngañ ga lay na ñu ne nangu nañ ay bagaasam. Ngañ ga lay na ñu Non, gëstuwuñ, nguur gi nekku fi, ngañ ga lay na nguur gi nangu, nguur gi liggéeyewul noonu.
koy bind dañoo aw gëstul wala.
Non, dañ lay saytu, xool la ba daan la daan bu leer, say avocat d'accord, ñëpp xam ni kii kat daan nañ ko, lii lañ teg si am ndoddam. Daan nañ ko, ñu ne exemple daan nañ ko, teg nañ si ndoddam 40,000, te bu ko fayut dinañ nangu këram wala ndàngam. Waaye koo xam ne daanuñu la, ñu ne nangu nañ sa moomeel bépp. Journal nañ xool li ñuy bind.
Bu dee bàyyi de arrière nga tuuti. Mame Mbaye Niang bi mu fi daane Ousmane Sonko, lu mu wax? Mooy liñ may dédommagé, du ma ci lekk dërëm, dama koy jox sëriñu daara yi. Këram nag damay dem jëli ko.
Waaw.
Xam nga loolu la
këram dasee bokk, lu si bokk la wax.
Waaw, damay dem nangu ji këram.
Waaw, bu fekkee maam xam nga moom nangu.
Yow mi sax ci nga doon dem ni yow bëgg nga garde ñoom limousine.
Xam nga booba dañ ne daan nañ ko.
Loolu fàtte wuñ ko.
Waaw.
Yow boobu Sonko, xaaral rek.
Xam nga Non, booba dañ ne yoon ko daan.
Sonko boobu daanaguñ ko, nga ni soxla nga Non, boobu àggugul, Assane.
Ah kay.
Non, boobu dañu ni àtte bi daanu na, ñu ni Sonko ndax dina def appel wala def appel, nga ni soxla nga garde corps yi.
Limousine laa soxla ak moom.
Lekk li muy wax.
Moom ak limousine laa soxla woon.
Waa nga soxla te affaire bi jeexagul. Mame Mbaye ni day jël këram, xaalis bi da koy may donga daara yi ak sëriñu daara yi. Waroon ngaa jël limousine xool.
Ma leen jëloon de, bu ñu añee sama kër ma leen doy. En tout cas daal. Nañu xool.
Ñu añ nga ne Sonko jàmbaar la jëlaatal.
Ah, moom de fu naa bool bu mu tibb. Yaakaar naa du desaat lu bari de.
Waaw, mais góor day lekk. Góor day lekk.
Déet, waaye yenn lekk yi nag moom day ëpp.
Lu ne wax na ko.
Lu ne wax na ko. Yow atte bi daanu, Mame Mbaye ni damay nangu ji lee, mu ni man garde corps yi maa ko ci. Yow rek.
Waaw, bu ñu àttee moom mën nañoo nangu, mais fekk àtte amul nangu munta ne.
D'accord.
Aco joxe hélas.
Njogu.
Waaw.
Doro day dafa nekkoon koo xam ni ku puissant la woon ci nguuru Macky, ci nit ñu ko présenté woon. Ba boo seetloo ñu bari ci parti bi daanañ jëflanteeg moom ak di amlanteeg moom. Mais bi Macky Sall daanoo la ñu xam ni yorul.
Ci boog li ñu àttee wax ni dana fay lii, après dana fay lii, ñu xam ni kon du woon milliardaire wala boog am na lu mu nëbb. Yoon may ko liberté provisoire, léegi nee nañu daw na. Waaw.
Waaw, ñooñu de daanaka boo seetee yoruñu, maanaam dañuy créer ay nit ñoo xam ne xaalis ba dafay jaar. Léegi nag da ngay jékki-jékki rek dégg benn tur, ñu naan la diw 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 diw, fekk ne diw moomu li mu yor yëpp Assane ko moom, waaye Assane da koo jaarale ci son bu nag moom dana fës. Mais nag am na yeneen business yoo xam ne bi business su Assane la, mais Assane ay jël alal ji muy jaar ci yow. Léegi nag pour nga am benn crédibilité bi ñu lay gis ngay def yenn yenn yi di doxalee nenn ni, comprendre nga. Léegi nag mais yi koy créé waat yëpp nag day delluwaat ci turu Assane. Ay moomeelu Assane la. Léegi nag nga bañ a am ak Assane benn rapport, mais ñu mel ni Assane dañ ko présenté comme entrepreneur bu normal bu tegu ci yoon ak et cetera. Ñoom nag du ñu yem léeg-léeg ci ki leen di utiliser lim leen di defloo. Mais bu tur wi jógee ñoom it dañuy bëgg a créer waat yeneeni mbir ci tur boobu ñu am. Yooyu moo ko dab. Wala comprendre li ma la Maanaam bu doon dafa bàyyi fa yëfee di jaar rek di fa jaar.
Waaw, xam na. Waaw, xam na.
Maanaam du am problème ak kooku. Mais ñoom it bu ñu demee ba tollu fenn fi, dañuy créer waat yeneen i mbir yoo xam ni parce que dañuy amaat beneen crédibilité, nit ñi dañuy jàpp ni kii nañ léegi ñu jokkaloog ñeneen.
Si.
Ñeneen ñooñu ñuy jokkalool nag fa la jafe-jafe ga amee. Jafe-jafe ga nag ba mu amee nag, mais li lay wan ne la fa ko nit ñi tegoon, parce que bu fekkoonte ni yeneen ya nga xam ne moom la doon taxawal wala mu ko doon def dëgg-dëgg mooma la woon, kon du am jafe-jafe yi nga xam ne moom la am.
Ok.
Mais la daan ñëw ak fa mu daan kii, looloo mënatu la demee noonu, ba noppi yëf yi day bloqué, ba noppi kële tamit day orienté waat yëf ya bloqué ko, parce que tamit du bëgg tamit après affaire yi am rapport ak kii quoi.
Si.
Léegi nag looloo tax nag maanaam dañ leen di daanaka dañ leen di bàyyi rek.
Ok.
Léegi nag bu ko defee nag ñu def phase ak ñi nga xamante ni bi ñoom lañ doon defal ñoom yeneen yëf yi. Bu ko defee nag loolu mooy li nga xamante ni mooy dal ci seen kaw.
Noo gisee ñi ni daw gi complice la, dafa am ñu ko jàppal tànk, ñii ni ci yoonu suuf bi la jaar, ñu ni yoonu suuf bi neexut jaar parce que gars yi fépp lañ fat.
Waaw, xam nga daw gi moom daw gi moom Sénégal moom am na yoon yoo xamante ni bii moom ñi bëgg a génn dëkk bi bu ñu fa jaaree mën nañoo am sens pour génn. Parce que frontières yi, sunu frontière Afrique yi dëgg kii wut quoi. Frontières yi xam Noonu yaraax na lool.
Dafa yaraax.
Yolom na trop.
Tey bu la neexee booy dem Casamance nga aw Gambie jàll.
Donc pour génn dëkk bi
Kenn mënu ko tere. Waaw, booy dem Casamance da ngay aw Gambie jàll. Bu la neexee nga dem
Pour wan la rek Omar Sarr mi mës na koo wan kii bi ñuy interdire ne ku génn. Mu dem Mauritanie daal di ñëw jël avion wàccaat fii pour wane gars yi ne leen fii Affaire yi kenn mënu la téye kenn.
Kenn du génn. Mun leen ko teg.
Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom moo fi ne. Mais li lay wan rek mooy gëw ma ni li ñuy teg tegandi loxo mën na koo indiwaat. Waaw, parce que xamoon na lool. Parce que bu fekkee ne da nga mesurer yow li nga fi am yëpp, li nga xam ne moo nekk ci sa tur yëpp, bor bi ëpp ko.
Bor bi ëpp ko.
Nooy ñëwaate?
Wax nga dëgg, waaw, su dee say am am.
Waaw.
Matul 1 million 300.
Waaw, matul 1 milliard 300. Bu dee kër yi nga fi am amul matul loolu. Ba noppi bu fekkoon ne mat na ko, peut-être mu jaay ko, daa dee fay bor, comprendre nga. Mais jàpp na ni peut-être am na yeneen bor yoo xam ne peut-être gisaguñu ko.
Waaw, dafa am yeneen dossiers yu ko fekk.
Waaw, am na yeneen dossiers yoo xam ni peut-être gisaguñu ko. Mooy daal gis nga pareen saay ñii ngay dégg ñëpp lekk rek nga jékki-jékki rek dégg leen ñu ne fës. Moytul ma genre nit ñu am alal ñooñu. Léeg-léeg amuñu dara, nit a leen di làqatoo rek.
Te dañuy mën a maye de, Alaaji.
Waaw, Nit a leen di làqatoo rek.
Dañuy mën a maye.
Xam nga après ñoom ñooy projecteurs yi quoi. Ñoom la gars yi ci ngay focus, ci leen ñëpp di focus. Diw gis ngeen diw léegi, mais ndekete diw moomu du diw ga. Butéel baa nga ca wetu kan mooy butéel bi? Ndekete dañ koo sotti diw rek, dañ koo niinal rek, mais du dëgg dëgg moom mooy diw. Diwa nga ca wet beneen côté ba. Maanaam dañ koy làqatoo rek, mais nag bu ñu focusé noonu ba def projecteurs yi, Comprendre nga?
Waaw.
Léegi sax dinañ créer ay kii, xaritu diw la, xaritu diw la.
Waaw.
Kii du diw, est-ce que kii du kiiwu diw? Peut-être sax du xaalisu ñooñu ñooy jàll ci yeneen yi nga xam ne moom lañ kii yoon. Parce que dañuy jekki-jekki ñu présenté la Assane, jekki-jekki Assane bu ñu bëggee def publicité ñu leen Assane a ngi nii, mais dañuy jekki-jekki dégg ñu ne ay tur la xaritool.
Dañ ko
La plupart ña ñuy wax ni moom la xaritool fañ lay joxoñ du koo du ñooñu.
Du foofu. Xam naa, waa du foofu.
Mais day am ñeneen ñoo xam ni fa la yëf yi di jaar. Léegi nag yow boo demee nag léegi yow di def sa enquête daal ne ah Assane xaritu diw la ak diw ak diw.
Waaw.
Boo defee foofu sa enquête too jàpp dëgg-dëgg ñan la doon defal affaire.
Waaw. Parce que ñu bari Marème lañ doon joxoñ.
Waaw.
Diw xaritu Marème la, kon Marème a koy.
Waaw, léegi nag boo si ay yooyu yëpp ay fausse piste la yu ñuy joxe. Yi ngay dégg yëpp yooyu yëpp day àndaale ci yëf yi. Ay fausse piste la ñuy joxe quoi, maanaam dañuy créer Assane, créer ay fausse piste yoo xamante ni bii ñooñu lañ koy linkeel. Ba ci sax mu yegg sax ba ci waykat yi mën nañ la way diw xaritu diw ak kërëb kërëb, yooyu yëpp ñu ñi di focus foofu. Léegi nag bu gaa yi ñëwee di enquête nag bu ñuy xool ci ñooñu du ñu mës a gis lien boo xamante ni bi jëm na ci wàllu koppar, te fekk na ne am na keneen koo xam ni mooy nekk mbir mi ci suuf, kenn du ko xam. Comprendre nga?
Mais Alaaji, ku ñu dénk yu mel noonu, looy fasee, looy indee sa bopp, maanaam présenter sa bopp askan wi?
Non, moom président moom dañ ko dafay jouer rôle.
Mais moom waaw, rôle boobu lu tax moo nit ki di ko joué? Man kay bu ma nit dénkee dara dama naan mukk.
Waaw, mais rôle boobu mais avant que ngay dégg ñu lay wax Doora, lan la woon?
Lu mu woon comme
Lan la woon moom?
comprendre ma ni nga laajee de.
Maanaam tey avant ngay dégg Doora,
Muy mel ni mu mel.
moom lan moom moo nekkoon kan ci dëkk bi?
Waaw, moo nekkoon kan? Benn waaw boobu waaw, loolu pourtant man loolu laay laaj chaque jour lan la woon waaw.
Waaw, lan la doon liggéey, lan la doon kii, lan la woon? Waaw, moo tax nag léegi nag ki la créé pour def la dara moom moo lay gélo kii. Dañuy ñëw fekk nit koo xam ne kii li ñu soxla yépp mi ngi ci waa ji, ñu jël ko teg la ci benn projecteur yi ak affaire yooyu di la defloo kii.
Mais loolu kay alaaj da ngaa war a dem fekki ab liggéeykat bu liggéey bañ ne kii moom daa war a am.
Waaw, yooyu yëpp am na, yooyu yëpp am na façon bu nekk, am na nuñ koy defee façon bu nekk, façon yooyu day am yeneen façon day am.
Waaye fekk koo xam ne kenn xamul ne.
Waaw, gars yi bu ñu bëggee rawale façon bu nekk la ñuy jaar pour rawale.
D'accord.
Waaw, léeg-léeg nga gis ay boutique yoo xamante ni bii nga defee ne boutique yi boutique la, fekk ne boutique ba jaay mën nay jaay sax di perte, soxlawul na nekk rek
Fekk dañ ko lëmasoo rek. May jaay rek.
ba ñëpp xam ne lii mooy magasin nangam, magasin nangam, mën nay jaay sax di perte.
Comme exemple ma jékki-jékki rek ubbi restaurant.
Waaw, mën nga nekk.
Léegi yor restaurant bi ñu ni son bu ma ngay fekk restaurant bi dama ko ubbi nii rek pour
Waaw, voilà, voilà. Léegi nag mën ngay def ay versement yoo xam ne bii jaayoo ko, di dem di verser ci banque ba, parce que dinañ diw moo yore lii bi kii lay def.
xam naa. Waaw ah sa son bi looy liggéey gisoo sama restaurant bi.
Waaw, xoolal sama lii, xoolal sama la.
Fekk restaurant bi li ngay verser restaurant bi génnewu ko.
Waaw, génnewul dara. Mën ngay jaay sax di perte. Léeg-léeg nga kii sax jaay nit mu jaay jënd ginaar nga dolli ko ci ñaari pooc.
Wala ma xëy Europe taxi su ma versé nangam ñu ni sooy bu looy liggéey ma daa gisoo sama taxi bi.
Voilà, dañuy fexe daal ba xam kii bu ko defee léegi soxlawuñu kii bi quoi.
Ok. D'accord.
Waaw, mais li ñu soxla rek mooy na xaalis boo xam ni nee nañ fii la jóge, fii la jaar, lii la def, fii la dugg.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.